Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la démb la woon huitième jour Aziz Dabala ba ñu nemeeku fa nag artistes yu bëri, ku ci mel ni ñoom Ndeye Gueye, Tarba Mbaye ak ñeneen ñaak ñeneen ña, ñëpp ñi ngi fa woon rek di feddali seen kóllëre ak famille ba. Waaye nee naa la di feddali li nga xamante ne moom la ñu bokk ak naqar wi. Waaye nee naa la ku ci nekk nag lépp loo fa wax, xam nga da ngeen a saytaane pimiste rambaaj. Bu dëj amee ngeen dem paccal foroxal, ñii di jooy, ñii di daanuy mbër felle, ñii di wax loo xamante ne nii xoola bu ñu fa jugee furaas dari xideen. J'espère que nag kenn demu fa naan waaw famille bi kay naa leen jël en charge, waaw chaque fin du mois kay dinaa leen jox nangam ak nangam. Fen rek ngeen di def, du ngeen wax dëgg. Bu dëj amee ku nekk ubbi saw làmmiñ bu rëy di ratatati rek, la ngeen di wax nag dara du ngeen ko ca wax. Famille Aziz Dabala bi nag, balaa may commencer, encore une fois mention spéciale à ñoom, parce que Aïda, wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la. Aïda ak yaayam wax nañu kàddu yu rafet. Waaye mention spéciale à Fadel bu dek Dakar Buzz, nee na joxe na numéro yoo xamante ne ku am looy envoyé nga envoyé ko Aïda. Yéen ña demoon nag ca dëj ba, yéen laa wax, yéen artistes yi tàmm ngeen fu ngeen dem wax fa seeni wax yoo xam ne bu ngeen fa jógee famille ba sax ca lañ leen di gëj a gis, dootuñu leen gisati ci àddina. Ku nekk nag loo fay wax na doon dëgg. Waaw, maire bi kay mag la léegi, waaw ñun kay dinañ koy jàppale, waaw dinañ ko jël en charge kay, moom kay dinañ jàpp si kii bi. Gis nga keroog ba ñu jugee ca dëj ba lañu fàtte ne sax yaayu Aziz Dabala ak rakkam yooyu ak magam yooyu ñu ngi existé. Seen jikko la, yàgg ngeen koo def, yàgg ngeen koo def, seen jikko la. Da ngay gis sax dëj am, autorité yeeg ñooñu ak ñooñ daal di fay dem, ku nekk naan waaw moom kay dinañ ko jël en charge, yaay ji kay moom dinañ ko, bu fa kenn wax loo dul def. Xam naa seen jikko, da ngeen a mën a fen, mën a duul, du ngeen wax dëgg, na neex rek ngeen di ratatati di wax la ngeen di wax, dara du ngeen ko ci def. Bés ba ngeen fa ñëwee wax seeni wax, micro ya dar leen, ku ne di jaay ne man maa bokkoon ak Aziz, waa Aziz kay sama xarit la woon, maa nangu man maa nang. Te gis nga, xam nga lu ma gën a metti ci Sénégal nag, danga fiy doon artiste di liggéey, dangay fecca fecc toj sa xutu xata gi ba ne ha kenn du la fay lu ko jar. Buñ la waree fay di la cofal ay cof-cofaatu yooyu, di la cofal ay cof-cofaatu. Dama xam ne artiste bu day ni Aziz Dabala ba muy fecc ba tey boobu ba muy fecc am na ñoo xam ne ay xale yu tuuti lañ woon. Man ba ma yàggee dégg turu Aziz Dabala, temps yooyu maa ngi dem studio bi nekk kiiwu Matador boobu di enregistré, ca laa dégg Aziz Dabala boobu nekk guma sax artiste muy fecc. Yow amul kër, du kër du oto, Sénégal ngay nekk doon artiste boo xamante ne yàgga yàgga yàgg ci aar bi, toj sa xutu xata gi, fecca fecca fecc ba ne ha duuli mbaam doo ko am. Ndax xam nga lu tax? Dañoo soxor, iñaan, iñañati. Buñ la waree fay duñ la fay. De leen fay ay artistes yi lu ko jar, bàyyi leen di lekk ñàkku jàmbur ak di lekk àq. Gis nga nag ku ci bàyyiwul di lekk àq ak ñàkku jàmbur, bàkkaar rek, bàkkaar rek ngeen di dundee bàkkaar. War a fay nit ki, boo ko waree fay ci baaxam, générosité am, yaatuwaayam, ngay lekk ñaqam bañ koo fay lu ko jar. Aziz Dabala war nañoo toog naan yorul woon oto, war nañoo, man mun naa comprendre sax ñu ne yorul woon kër, ndax kër sax xëy na Yàllaa koy maye. Waaye Aziz Dabala war nañoo toog naan Aziz Dabala yorul woon oto bu muy déplacé woo, loolu war naa am. Sénégal ngay nekk liggéeya liggéeya liggéey bay bëgg a dee, te xoola dangay liggéey ba commencé gis sa bopp bii di bejjaaw. Am na artistes yu bari dañoo liggéeya liggéey ba seen bopp yu bejjaaw ba retraité, te duuli mbaam amuñu ko. Lan moo ko waral? Ñu utiliser la, utiliser, utiliser, fooy fu ne ñu woo la fa, nga fecca fecc, ŋàppee ko ŋàppee ko, xaw xawee ko xawee ko, fecca ngi metti metti goo xamante ne nii xoola nga fecca fecc toj sa xutu xata gi ba ne ha, te dara doo ko am. Yéen nag, yéen laay wax, yéen artistes yi, yéen laay wax, yéen ña demoon ca dëj, yéen ñi Aziz doon liggéeyal ak di liggéeyandoog yéen, ku ci nekk déglu naa la nga naan waawaw yaayam kay moom dinañ ko jàppale, dinañ ko soutenir, waaw yaay ji kay moom lépp ay duuli paraan. Du ngeen wax dëgg. Sénégal fen rek, fen rek.
Ak di duul. Du ngeen wax dëgg. Na micro yi tàkk rek, ñu tiimale leen micro yi, ngeen di jaay ne yéen a baax. Fan ngeen baaxe? Bu ngeen baaxoon, Aziz Dabala mii di ngeen dawal oto bàyyi ko. Wally Seck ngi nii, ku mu jël nga koy feccal, dalay jox oto, teg la dans les bonnes conditions, teg la dans les bonnes conditions. Sénégal, pour yow, pour ñoom, buñ la jàppalee sax nga raw leen, buñ lay jàppale sax nga commencé di leen raw sax, ñu bi faat échelle ba ne la wàccal ba tolloog ñun, mënoo goo ñoo raw. Xam naa nag seen jikko, da ngeen a hypocrite, égoïste, naafeq. Hypocrite ngeen, égoïste, naafeq. Teg la dans les bonnes conditions. Sénégal, pour yow, pour ñoom, buñ la jàppalee sax nga raw leen, buñ lay jàppale sax nga commencé di leen raw sax, ñu bi faat échelle ba ne la wàccal ba tolloog ñun, mënoo goo ñoo raw. Xam naa nag seen jikko, da ngeen a hypocrite, égoïste, naafeq. Hypocrite ngeen, égoïste, naafeq. Ku ci nekk la nga fa wax, na nga fexe ba nanga ko motal. La nga wax ak yaayu Aziz ne loolu nga koy defal, nanga ko ko defal. Yéen ñëpp laay wax, yéen ñi demoon ca dëj ba ñëpp laay wax. Ku ci nekk gis naa la nga sol, takk ay lunette, def sa col. Xam nga bu dëj amee ñu takk seeni lunette saytaane. Ñii bu dee jigéen ñu def seeni col, kolu fimisteeg rambaaj, dem fa lu nekk ñu koy wax. Lu ngeen fa wax nag, na ngeen fexe ba na ngeen ko mottale, na ngeen ko def. Dégg nga? Waaw, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan xale bi marié wu. Xale ba de takk nañ ko. Nee naa la xale ba takk nañ ko, waaye góor ñi leen dinaa leen ko wax, ku ci war a takk jabar nanga ko dugal ci néeg mu futteeku ba set, nga diagnostiqué yaram ba, xool ko, xoolaat ko ba pare nga doog koo takk. Sinon di ngeen fi takk jigéen mu toog ca gaz bay togg añ, dégg jékki saare dégg lu ne tëf, ñu ne lan moo fetelu, ñu ne yaram baa fetelu, ween yaa fetelu wala taat ba. Xam nga lu tax nit ñi naturel latuñu? Waaye comme nag jéeg ji léegi am na ci ñoo xamante ne seen jëkkër yi dañoo yor, ñoom dañuy wut jànq bu leen di toggal, dañuy wut jànq bu leen di toggal, di leen fobeereel, di leen raxasal. Waaye en tout cas daal booy tàngal café, ndax boo toggul añ sax di nga tàngal, waaye café léegi sax machine la, booy bës rek mu daal di kii. Waaye en tout cas daal yéen ñi ngeen xamante ne daal takkaguñu leen, góor ñi yéen laay wax, balaa ngeen di takk duggal leen ci néeg ñu futteeku simeeku, ngeen xool ndax naturel na. Sinon di ngeen fi takk jigéen, guddi jot ngeen di ka pamti pamtee ba jékki saar ak yëf ya ne tëf fatalu. Jigéen ñi dañoo naturel, jigéen ñi naturel atuñu de. Dee leen leen xool ndax naturel nañu ba pare. Félicitation, sëy bi yal na barke. Yaa awa rasul, sëyam bi yal na barke. Waxuma yaa awa rasul laay wax de, bu ma kenn yóbbu kër yaama gi tax naan maa fi ne ngàppati ngoolooli. Yaa awa rasul, sëy bi yal na barke, yal nang ci am njaboot gu barke. Yal nang fa seey bañ faa seeti. Waaye yéen góor ñi daal yéen laay wax, balaa ngeen di takkati jigéen, na ngeen dem diagnostic ko, xool ndax nit ki naturel na, ween yi ndax naturel na, taat yi ndax naturel na, ngeen doog koo takk. Sinon di ngeen fi takk jigéen, ngeen jékki saa mu mel ni balu ba kii manque bu peer ne tëf fetalu, nga tiit, fekk yaa ko def. Da nga waroon a diagnostiquer yaram ba ndax naturel na wala naturel. Je pèse bien mes mots. Bu ma kenn yóbbu kër yaama gi tax naan kii laay waxal wala kee laay waxal wala kaa laay waxal. Exemple laay joxe, damay joxe exemple rek, waxuma kenn, damay joxe exemple. Góor ñi laay ñaax di leen ñaaxaat, balaa ñoo takkati nit nan ko diagnostiqué. Te yéen góor ñi ngeen xamante ne da ngeen a yabaate, yabaate weesuwul ngay takk jigéen di xool ndax vierge na. Yow dañoo xool yow ndax ku góor ki vierge nga. Yow xool nañu ndax yow sa dooley ngóor a jeexul, xool nañ la ndax vierge nga yow. Yéen a dàq foo, yéen a dàq foo golo, foo rek ngeen di def, da ngeen di foo ba seen seddiitu ndaw yi jeex. Dégg nga, foo ba seen ndox jeex, ngeen di ñëw di takk jabar naan ndax jabar ndax jigéen ji vierge na. Fan ngeen ko teg? Yéen a moom nit ñi. Fan ngeen ko teg ndax yéen a moom nit ñi? Bu ma jugee foofu nee naa la nag kuy nekkateeg jigéen ndax nang ko xool, ndax jigéen kat xamuñu ko woon ci complot, léegi jigéen ñi ñooy complot. Ndax nag ndaw si bett na ñëpp. Complot moom góor laa ci xamoon, pas jigéen. Bu ñu demee nag ba jigéen ñi léegi nag ñooy complot, di nas, di nocci, di def seeni affaire, ba dee am ca, xamatuma ca dara. Léegi nag ku ci nekkateeg jigéen bu fëggee sa kër na nga laajte ko kan la, kan lay seet ak lan la fiy wut. Bu ko defee rek jàmm daa di ne Ñooy bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi fii ci Somone, di lekk seeni crevette, gambas, calamar, coof, dorade, brochette de lot, poulet frite, poulet yassa, Cameroun, cigale, langouste, ñu leen koy defal grillade bu saf muy neex. Fii lay xewee ci Le Soleil chez Adams. Xoola e ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la sama ay chronique tey di ngeen ci gis ki nga xamante ne mooy entraîné ci salle di daje ak coach am. Nee naa la daje naag ak benn coach boo xamante ne nii expliqué na boo buggee am forme bu rafet. Yéen jéeg ñi, jéeg ji nga xamante ne seen jëkkër yi dañu leen a abandonné ndax da ngeen a nekkoon ay jeune fille yu rafet, taay fin rafet, waaye nee naa la ngeen doon sol lu sexy, ba léegi mënatu leen ko sol ndax da ngeen a sol yaram. Góor nag bu demee ba gis ne que yaa ngi sol yaram, sa forme di ñaaw, dalay daal di bàyyi, du la utal benn pexe inscrire la ci salle ngay dem di def sport, waaye dalay daal di abandonné rek, di dem di doxaan xale ya nga xamante rafet, taay fin rafet, waaye nee naa la ngeen doon sol lu sexy, ba léegi mënatu leen ko sol ndax da ngeen a sol yaram. Góor nag bu demee ba gis ne que yaa ngi sol yaram, sa forme di ñaaw, dalay daal di bàyyi, du la utal benn pexe inscrire la ci salle ngay dem di def sport, waaye dalay daal di abandonné rek, di dem di doxaan xale ya nga xamante ne ñoo nekk ca mbedd ma, daal di am taay fin, ñoom la ñuy dem di doxaan. Waaye tey am naa benn coach boo xam ne bu ngeen seetaanee sama ay vidéo di ngeen ko daal di gis rek, mu daal di leen expliquer bu ngeen buggee am yaramu taay fin comme man ni ma day nii. Man xam nga taay, man damay dem sport, ça fait un mois maa ngi def salle. Bu ngeen buggee am taille fine rek, dee leen dem salle, bu leen naan benn garab ndax mun na def effet secondaire ci seen yaram. Da ngeen di dem salle. Salle ba mu nga nekk ca Somone, saalu Cheikh boobu nga xamante ne mu ngi nekk en face coin de Grouma. Bu ko defee rek ngeen di dem salle, dina leen permettre ngeen jëlaat seen forme taille fine, récupérer waat seen jëkkër yi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd mi. Seen jëkkër yëpp a ngi ci mbedd mi, xale yu jigéen ñi di leen doxaan. Xale yu jigéen yooyu di leen doxaan nag, nañu jàpp ne dañoo amagul doom, sëyaguñu, moo tax soluñu yaram. Waaye jigéen boo gis ci àddina, bés bu amee jëkkër ba fondé famille rek, day sol yaram, ndax nee naa la doom yi dañ koy jàpp, stress jàpp ko, waaye liggéeyu biir kër beeg liggéey yooyu yëpp dañ koy jàpp. Bu ko defee nag, góor ñi nga xam ne dañoo ñàkk ngor, bon, soxor, iñaan, iñañati, nga xam ne ñoom lu ñu yor waa mbedd baa koy lekk, seen jabar yi sax duñu lekk seen xaalis, ñooy dem di doxaan xale yi nga xamante ne ñoo ne ci mbedd mi, seeni ween frais waaye seen yaram frais. Waaye jàppal ne xale boobu ngay investir, boo ko investiroon ci sa jabar, dina nekkaat taille fine, maintenir formaam ba nekk jeune fille ga nga xamante ne moom la nekkoon ba nga koy takk. Góoru Sénégal, bàyyi leen bon, soxor, iñaan, iñañati, bàyyi leen bon, soxor, iñaan, iñañati. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am, waaye man tamit namm naa sama jëkkër lool. I love you so much. Hello gars yi, nee naa la Yves, tey sama ay chronique dama lay indil benn coach boo xamante ne moom dafay dem ci salle yi en fait, di defal sport ñi nga xamante ne dañu bëgg a maintenir seen yaram. Waaye ñi nga xamante ne xam nga sport, ku ko xam-xam ne dafa ànd ak wérgu yaram, waaye dafa ànd, dafa nekk lu baax ndax da ngay am souplesse, ndax lekk yi ñuy lekk tax na ba léegi ñëpp dañ daal di diis, ba nga xamante ne koo gis rek mi ngi am biir, wala koo gis mi ngi diis, parce que lekk yi baaxatul. Ba pare du ñu dem di def sport, da ngay lekk rek nga toog, wala nga lekk rek nga tëdd, doo def benn activité. Tey ma am benn coach boo xam ne moom dinañu expliquer bu fekkee ne ni da nga bëgg a maintenir sa yaram wala da nga bëgg a maintenir li nga xamante ne mooy sa forme. Coach, ma di la nuyu, di jàkkaarloo ak yow, ngay jàkkaarloo ak askan bi pour mun ñu expliquer naka la ñuy def pour maintenir suñu forme.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ki nga xamante ne mooy Rita Paradise, di la jaajëfal ci interview bi nga interview nii. Macha Allah, kontaan naa ci interview bi. Waaw, di rafetlu waxtaan bi. Dama ci kontaan en tant que coach boo xamante ne mu ngi jàngale aussi, di jàngat aussi. Nekkul ne xam nañu lépp, nekkul ne mën nañ lépp, mais dañuy def lu ñu mën, dañuy wax lu ñu mën, gën a jàngiwaat, parce que Sénégal boo jàppee ne yaa mën, mënoo, am na ku la mën. Kon donc bàyyi ñu jéem tontu question yi nga xamante ne moom lañu posé, incha Allah.
Mais lu tax ci biir salle yi da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw ne ñoom ay coach, mais par contre duñu xam bu baax li nga xamante ne loolu, parce que nit ki bu fekkee dafa ñëw mu war a jeex, Nga koy defloo yenn mouvement yi nga xamante ne daf koy jox poids, loolu c'est pas bien. Donc métier da nga ko war a jàng, xam ko, ah, donc ci mën a dugg. Yow, lan ngay wax ci loolu en fait?
D'accord, ci li may wax ci loolu, gis nañ ko yoon yoon yu bëri, parce que da ngay gis koo xamante ne day entraîner salle chaque jour, muy ñëw jege coach bi, dem ba ci biir coach bi, bu fi nekkul sax moom mooy gérer. Day moom day bëggoo ne coach la, te amaanaam am na mënu coach ba am na risque yoo xamante ne yow mi boo amul ay papiers yu valable mën nga ci daanu. Loolu nañ koy moytu bu baax a baax a baax, parce que nit ki ngay entraîner xamoo lan moo nekk si yaramam. Posé ko question, dafa ñëw rek ne damay entraîner, nga jël ko entraîner. Il faut nga laaj ci ay renseignement ndax feebarul, amul benn problème, amul benn souci loolu.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne dañu am problème mu cardiaque wala ñu am problème mu dënn ak yooyu en fait, waaye.
Da nga war a renseigner wu ci côté médecine am pour wax xool nan nga koy entraîner, di ko jox mouvement yi nga xamante ne moom moo koy dimbali pour mu gën a évoluer. Mais bu ñëw rek jox ko yow si sa performance bopp, man li may def li war na kaa mën a def, jox ko. Mais da nga koy xool selon moom ci li muy entraîner, nga defal ko foofu noonu liggéey bu baax. Di tontu question bi nga xamante ne ci côté alimentation bi, parce que gars yu bëri dañuy ñëw sax chaque jour ñuy entraîner ba pare, bu ñu entraîner dañuy lakk graisse bu bëri, mais bu ñu demee kër ga, il suffit que ñu toog rek jëlaat nañ graisse bu bëri. Lan moo koy waral? Lekk yi nga doon wax sànq nii, parce que tey jii boo ñëwee fii nii lakk 100 calories, dem kër ga reere 200 calories, yow yaa ngi lekk lekk boo xamante ne xamoon ne calories yi nga lakk fële double bi moo nekk ci li nga tiim. Kon dèjà yow perte nga 100 fee, mais ñëwaat nga jël 100 boobu noonu ba dolliwaat beneen 100.
Ok, léegi ban secret ngay jox jéeg ji nga xamante ne pratiquement ñu ngi leen di takkal ay ñaareel, parce que dañu nekkoon ay jeunes filles rafet car macha Allah, mais léegi dañu dem ba jël poids diis, seen jëkkër yi génn ci mbedd bi di doxaan, ndax jëkk góor lu oyof la bëgg, bëggul lu diis, génn ci biti di doxaan xale yu ndaw yi nga xamante ne dañoo taay fi seeni ween taxaw. Moonte jéeg jooju seen jëkkër yi ñoo nàmpa nàmp seen ween yi ba mu daanu mel ni ay baag. Waaye bi nga xamante ne jigéen ñi dañu dem ba dépérir, léegi ban secret nga leen di jox ba nga xamante ne dinañ mun récupérer seen jëkkër yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi, ah, di war di doxaan ak di koccaatu ci mbedd bi? Ban secret ngay jox jéeg ji pour ñu récupérer seen jëkkër yi?
Daw ñëw saal, solution bi jeex na.
Di ñëw saal.
Ñëw saal, jege coach bi, coach bi teg la ci code, entraîné la, parce que dafa nekk loo xamante ne yow mi sport ba premier da lay rajeunir, da lay delloo xale, te aussi da lay dindi ay feebar yu bëri. Kon yow mi nga xamante ne da nga bëgg a rajeunir, bëgg a delluwaat ku ne ñëwaat ci, boo bëggee sa 2 ans sax am na. Waaw, ñu delloo la ci 2 ans. Nga ñëw, coach bi mën na ko, dina ko def incha Allah. Lépp lu ci mënti am rek dina ñëw, parce que loolu loo tax ñu nekk fii nii. Nga ñëw, bu ko defee nga beesaat, belliwaat, sa jëkkër gën laa noonu, bu ko defee dootul xoolaat, parce que xale yi dañoo doy waar ah.
Kon léegi jéeg ji, yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ngi ci biir kër yi, saal baa ngi nekk fii Somone, jàkkaarloog Njàmbur, ancien Njàmbur. Ah, bu ngeen ñëwee foofu rek, nee naa la am na coach bu xarañ bu fa nekk rek, dina leen jox ay cours ngeen récupérer waat seen jëkkër yiy doxaan ci mbedd mi. Jéeg ji jëpp seen jëkkër yaa ngi ci mbedd bi. Ay waaye dimbali, yërëm leen seen jabar yi, ngeen inscrire leen saal, récupérer waat, ñu récupérer waat leen, dugal leen ci biir kër. Yéen a ngi wër rek di taxawaalu, góor ñaa ngi mën a duul fen sos di doxaan rek, di wër rek di doxaan, mayatuñu seen jabar yi. Ñëw leen, coach baa ngi nii, mën na li muy def, dina leen kiiwaat ba ngeen dellu. Xoole Fatou si moom mu nga mel ni mbuusu ndox, waaye nee naa la saa yu ne mi ngi ñëw saal. Ñëw leen récupérer seen jëkkër yi ci mbedd kiiwaat ba ngeen dellu. Xoole Fatou si moom mu nga mel ni mbuusu ndox, waaye nee naa la saa yu ne mi ngi ñëw saal. Ñëw leen récupérer seen jëkkër yi ci mbedd mi rek. Bu ko defee rek ngeen daal di nekkaat tay fin, nekkaat une jeune fille, daal di récupérer seen jëkkër yi ngeen bàyyi ci mbedd mi. Ah, coach, kontaan naa, amoon na ci sama ay chronique. Xam naa dina nekk ci deuxième partie bi rek, ngeen daal di koy seetaan, mu motiver leen rek, ngeen daal di ñëw rek def sport. I love you so much, thank you.